Bugguma ñi nit nit lu, dama bëgg ñi nite. Li ma wax baatu Omar yi mooy nit nit lu am na lu ko gën, li ko gën mooy nite. Fii dara dara ñoroog fi bañ koy macc. Li fi xew daal xamuma ko pour wax ci turu 165 député yi. Li ma xam mooy man li may dund ak li ma fi indi. Dañu fi woo tey gannaaw boo xamee ne suñ session unique ordinaire bi tey la war a jeex. Te dañu aadawoo, dañu tàmm ci bés bu mujj bii ci lañ daan waxtaanee débat d'orientation budgétaire. Nguur gi, gouvernement bi, pouvoir exécutif bi ne moom lii la bëgg a liggéeyee, lii la bëgg a awale Sénégal. Député yi fi toogal askan wi addu ci ne su doon suñu sago nangam nangam. Ñi def ci 3 weer yoo xam ne dañuy dem ak yeneen jotaay, 3 weer yu mujj yi ñu indil ñu projet de budget, ñu def loi de finance initiale. Kon tey assemblée ci liggéeyam la nekk. Bi ñu xëyee nag, diggante bi li fi xew, yi fi jib, li fi siiw, yi ñu fi wax ak yi fi nit ñi pexe, te loola lépp ma de tënk ko ci mbiri nit nit lu yu waroog nite, moo waral bureau bi def daje. Bu bureau bi paree, dañ comme léegi nii dañuy dem def conférence des présidents, président de commission yëpp ñëw toog ak bureau bi. Suñu paree ci loolu nag, la ñuy ñëw nag ci plénière bi. Kon assemblée mi ngi ci liggéeyam, ñi ne ci assemblée ñu ngi ci seen liggéey. Waaye li tax man nangoo wax ak yéen mooy damaa yàgg a jonjoog ay mag, bokk ci parti bi sos Sénégal, yóbbu ko indépendance, tabax démocratie, état de droit. Su ma ëppul, su ma bokkul sax ci ñi am xam-xam, ndem Yàlla may na ma xel ak mën a takk takk naa ba am na loo xam ne bu xewee danaa mën a wax ne waxum ma def li ñuy wax magum waxoon naa ko. Li ma bëgg, li ma itteel mooy ñi ànd ak nguur gu bees gi, waa Yewwi, yeneen député yi ci àndul ak ñi nekk ci Benn Bokk Yaakaar nga xam ne ñoo ëpp lim. Ñun ñëpp nañ fàttaliku ne Sénégal lu ñu ëpp géttiñu moo ñu jàkk te moo ñuy mujj. Ñi fexe ba xam ne diisoo laante biir, comme ni ko suñu diine l'islam waxee, ndax ak diinu nasiha, dañu war a waxtaan. Gis ma fi dara lu mën a indi fitna ci réew mi wala lu mën a gàkkal deru réew mi. Waaye nag suñu deful ndànk, doye di ak matadik doomu adama mën naa tax taar bi Sénégal am ci jaar-jaar yi fi am bu yàggut bañ def élection présidentielle boo xam dafa mucc ayib, ñëpp naw ñu, xel yëpp dal. Suñu deful ndànk, loolu dañ ko gàkkal. Suñu deful ndànk, dañ fi nekk di xëkkante. Il faut que nit ñi arrêté di jouer à se faire peur en faisant peur aux Sénégalais. Dara lu nit mënta saafara ci waxtaan amu fi. Loolu moo tax yëg naa ne am na ñoo xam ne bokkuñ sax ci assemblée bi, ñu ngi ciy jéego, ñu maandu lañu, ñu amul fu ñu féete. Kon damay ñaan Yàlla ñun ñëpp ñi ànd ak mat. Buñ la dénkee ci cër ci réew, ngay président de la République, premier ministre, président assemblée, président conseil économique, social, environnemental wala président au conseil ak yeneen cër sax yu am solo, da ngaa war a fexe yow yëkkati ko ci maqaama ak ma dayo li ñu la dénk, ba li ñi yaakaar ci loolu ñu koy gis. Waaye waroo wàccee li ñu la dénk ci sa niveau doye di ak matadi.
Confirmé ni wala ñu annulé session bi?
Man daal damaa bokk ci groupe bi ma bokk, lu mu dogal maa nga ca. Waaye dama lay wax ne la doyee di ak nit nit lu yi ma gis ñuy wax ci classe politique bi di ko def, maanaam di jouer à l'humeur yi, ñoolu laa ne nañ ko dakkal.